بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.
Kaddu yi kon du ñuy jox ki nga xamante ni moo fi nekk, muy Imam Mansour, mu traité thème bi nga xamante ni moom lañ ko joxoon, muy taxawaayu jigéen ci biir këram, mooy thème buñ ko joxoon fi. Kon du ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom it, yal na Yàlla ibbi dënnam, fecci làmminam, yokk fasaam. Taxawaayu jigéen ci biir kër nag, waa jox soxlawul di coow, jigéen ñi ñu ngi coow. Taxawaayu jigéen ci biir kër, waaw, taxawaayu jigéen ci biir kër, lépp lu mu wax nag yi ñu ci bee ko wax ak Yàlla subhanahu wa taala.
Ma ñaan rek bàyyi jim li ma doon ñaan, ñu def ko 20 minutes rek. Ah, 20 minutes rek, ndax guddi na te sama nijaay imam dafa sonn. Ma ñaan rek ñu def ko 20 minutes rek, ñun ñëpp ñu jéem ci jariñu rek ci conférence bu gàtt, taxawaayu jigéen ci biir këram, taxawaayu jigéen ci biir islam. Waaye kan mooy jigéen? Fan la jigéen cosaanoo? Jigéen mooy jenn jëmm ji nga xam ne ji mi ngi ko cosaanoo ci benn jëmm. Olof yi du ñuy laaj ganaar ak nen kan moo mag. Jigéen ñi, yéen laay laaj question boobu: ganaar ak nen, kan moo mag? Nen moo mag. Ah, nen moo mag. Yéen ñëpp nen a mag, ganaar a mag. Ah, yéeme na. Ah, ñoo maase. Jërëjëf. Ñi ni ganaar moo mag, ñooñu ñoo yey. Ganaar a mag nen. Yàlla dafa wax ne lépp loo xam ne lii dama koy bind, dem cee bind benn exemplaire ba pare teg ci exemplaire boobu, lépp luy juddoo ci lay juddoo. Kon nen a ngi génn ci biir ganaar, ganaar a ngi génn ci nen, waaye ganaar a mag nen. Maam Adama moom la Yàlla bind, tëral, toog ba mu soob ko, mu def ko basharan sawiya ci gàttal, rof ko nelaw, mu nelaw, mu dindi faaru càmmooñam, bind ci jigéen, muy jëmmu jigéen. Yàlla fonk lool jigéen nag, fonk ko lool, bëggal ko boppam moom Yàlla subhanahu wa taala. Foofu la jigéen jóge. Mais fi jigéen jaar ba bu Sayyiduna Muhammad di ñëw, métit yu rëy la jigéen dund ba bu Sayyiduna Muhammad di ñëw. Jigéen demoon na ci banne Israël, dem na ci arab, tànk Moustapha ñëwagul woon, dem na ba jigéen ñi duñ leen daan luye, di ubbi ay néeg di luye jigéen ñi force. Dem nañu bay jigéen bu Yàlla dogale mu juddu ci biir kër gi, balaa majeur duñ koy rey, parce que booba góor du joxe warugar, jigéen mooy joxe warugar. Arab yi xam ni comme jigéen mooy joxe warugar te ñu ngi bëgg a jeexal kër gi, ñu ni ko juddooti nañ ko rey. Nettali naa xissa bi ba sonn. Omar ibn Khattab mi nekk deuxième xalifa Sayyiduna Muhammad, deuxième xalifaam, am dem na ba am doomu jànq mu mat jànq, mu xëy benn bés ni ko: "Doom, kaay gunge ma." Ñu ànd di dem ba yàgg saa góor gi gàddu peel, dem ba ca digg àll ba, gas ba mu xóot. Doom ji topp ko naa bi muy gas di wàqali, sikkim baa ngi takk suuf. Doom ji jël doomu jànqam, jël loxoom di fomp sikkimu baayam te naan ko: "Papa, da nga sonn," te xamul ni bàmmeelam lay gas. Mu dem gas ba mu wóor que ni bu ci buuxee xale bi, xale bi bu ci daanoo dootul génn. Mu daal di waaxu dëdd woon xale bi gannaaw, parce que bu ko xoolee du dem, kersoo ngi ci bët. Daw tuuti, xale bi topp ko naan ko: "Papa." Mu gestu buux ci biir pax mi, mu naan: "Papa." Mu jël peel di suul, mu naan: "Papa." Muy suul, mu naan: "Papa." Muy suul, mu naan: "Papa," ba mu jeex takk. Omar gàddu peelam, waññeeku wadd wuti këram. Moo tax keroog bu mu tuubee bi Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al ard wa samawati al ula arrahman ala arshi istawa.
Keroog bi aaya jooju wàccee, Omar ibn Khattab romb ci néegu jigéenam, dégg aaya ji ñu koy jàngal, jëkkër ji di ko jàngal. Mu dégg ko, xam ni kii du waxu nit. Mu dugg ci biir kër gi, songaleen ñu fab kaye bi sànni ci biir gonlal bi. Omar ni: Li ma dégg ngeen ko doon wax, arab la, dégg na arab. Li ma dégg ngeen doon wax laa bëgg ñu génnee ko. Soxna si ne ko: Yow yéeféer nga, sobe nga, doo ko laal. Mu dóor ko mbéj, gestu jëkkër ji, bëmax jëkkër ji, Yàlla dogal bakkan yi di sotti deret. Omar moo ëppoon doole ci Makkatal Mukarrama booba jamono. Ni seen waa ji laa bëgg gis. Waaxu dëgmal kër Sayyiduna Muhammad Mustafa. Saaba yi duñ ko ormaaloon. Bu Mustafa toogee fi, saaba yi ci buntu kër Baay Bolle Mbooj la ñoo yem, toog di garder Sayyiduna Muhammad. Omar ibn Khattab ñëw fekk gardien yi taxaw, mu leen: Seen waa ji laa bëgg gis. Ñu ni ko: Taxawal nu laaj ko. Mu gëdd leen, mu ni ko: Taxawal nu laaj ko. Saxaabi yi ñëw ci yonent bi, ni ko: Omar ibn Khattab de moo la soxla. Mu ni: Bàyyil mu ñëw. Su fekkee doole lay jaay, lu Yàlla bind maa ko ëpp, man Sayyiduna Muhammad. Su indee teraanga ak nooy, maa ko gën nooy, man Sayyiduna Muhammad. Ñu bàyyi Omar ibn Khattab mu daal di ñëw. Fekk na yonent bi daan na tëdd guddeeg bëccëg di ñaan Yàlla: Ñaari Omar yi, yal na nga leen dugal ci islam, muy Ibnu Wasd ak Ibnu Khattab. Benn ki di Abu Jahli, boobu ñu ëpp doole ci Makka. Moo tax bi mu agsee, yonent bi tuubal ko. Xam nga lan la def? Toog di xool Sayyiduna Muhammad, di ko xool ba yàgg saa rek yëkkat jooy. Yonent bi: Lan la? Mu ne ko: Xolu yéeféer moo wow. Nan la xolu yéeféer woowee? Omar nettali ko xissa bee keroog bu moo suul doomam. Toog ba yàgg saa daal di xaqataay moom Omar ibn Khattab. Yonent bi ni ko: Omar, ñaar mënul ànd, bànneex ak naqar mënul ànd. Mu ne ko: Su ma jooyee rek sama doom ja laay fàttaliku. Su ma reexee, xam nga lan laay fàttaliku? Dama xam ne xolu yéeféer moo wow. Ku mën suul doom ji nga jur, mu naan la papa, di fomp sa sikkim, nga fab suuf di ko dóor ba mu jeex. Yéeféer rekk ko mën, waaye jullit mënu ko. Jigéen àggoon na foofu. Yonent bi ñëw, Yàlla subhaanahu wa taala ni jeex na, amatul góor ak jigéen, ñëpp laa yemale ci jaamu Yàlla, man Yàlla subhaanahu wa taala. Kon léegi li saaba yi ñoo, li arab yi doon def, wëlbati naa ko man Yàlla subhaanahu wa taala, mooy góor gu bëgg jigéen na nga joxe can. Yonent bi xëy annoncé ne ni an-nikahu sunnati, fa man raxiba an sunnati, yonent bi nee na fa laysa minna. Foofu la jigéen commencé dugg ci kër ci yonent bi. Mu ni sëy sama sunna la, man sayyiduna Muhammad. Képp koo xam ne bañ nga sama sunna, bokkuloo ci sama xeet, man sayyiduna Muhammad. Saaba yi ni ko: Ban jigéen la ñuy takk? Mu ne: Tunkahul mar'a li arba, li maaliha, jamaliha, xasabiha, li diiniha, fasfar bi zaati diin taribat yadda. Mu ni jigéen daañ ko takk ci ñeenti condition. Ñu ne yonent bi: Yan ñeenti condition? Mu ni jigéen daañ ko takk ngir ak taaram, waaye taar saxul, bu màggatee mu dem. Xam ngeen lu am kóllëre ci jigéen? Xam ngeen ko? Ñaaw. Jigéen ji ñaaw, lu mu gën màgg day gën ñaaw rek, walla? Waaye jigéen ju rafet, lu mu gën màgg day gën ñaaw, rafetam jeex, amatul dara. Yonent bi ni boo daan tànn, tànnal borom diine ji. Heure bu Yàlla dogalee nga mooy borom diine ji, Sayyiduna Muhammad nee na dóor nga sa loxo ci ëkk. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jigéen yan jukko la war am pour man sax ci kër gi? Mu ni ñeenti jukko. Ñeenti jukko yi, yonent bi nee na bépp jigéen ju ko am, da nga jur sang. Waaye bépp jigéen joo xam ne manqué nga ci ñeenti jukko yi benn, Sayyiduna Muhammad nee na koo jur day toppe ji, waaye kenn du ko topp. Ñu ne yonent bi: Yan jukko? Mu ne alxaya. Jigéen day am kerso. Tey kerso jeex na ci jigéen ñi. Balaa nga kaa xam ñu suuli nit bay waññeeku dellu si. Mag ñi ñoo baax. Mag ñi duñ daan def fu ñu seen mbooloo góor duñoo jàdd koñ bi waññeeku. Tey jigéen ay sol kiloot, ñu taxaw di waxtaan ci dëj yi, mu romb leen, ça va, dëdd. Ñu tàggee nga ñëw ci kër gi pour génne néew bi, fekk mu fees dell ak jigéen.
Yonent bi ni jukko ji gën baax ci jigéen alxaya mooy kerso. Kerso nag, bépp jigéen ju koy am mooy jigéen ju mosul mooy Yàlla. Adama, mbaa xam nga ni jigéen su xasee ba mooy Yàlla rek, Yàlla rocc na kersoom, dootul am kerso mukk, mukk. Ñu ne Yonent bi ak ban? Mu ne asabru. Kër gi bu neexee muñal, kër gi bu naqadee muñal. Xam nga ñàkk fayda jigéen mooy sëyi ci kër ga naan añuma reeruma. Loolu jigéen waru ko wax. Xam nga jigéen lu mu war wax? Loo war wax yow jigéen? Kër gi de bi ma fay ñëw ay taxas laa fi fekk, ñag laa fi fekk, saket laa fi fekk. Damay toog muñ ba sama doom jóg étage ka def ko terrasse, ma dund ci kër. Moo tax Yonent bi ne asabru, jigéen day muñ. Su boroom kër gi amee tey génnee mu neex ñu togg yàpp, ñu ne Yonent bi troisième sa jukko bi mooy ban? Yonent bi ne alhamdulillah. Nee na bu la sa boroom kër joxee tey 1000 nga dem jënd yàpp kër gi lekk ba suur, nee na jógal ni alhamdulillah. Bu subaa si jàmm nga ñëw ni ko sëriñ bi loo am? Mu ne tey de 500 laa am. 500 la ma ci man démb 1000, tey 500. Yonent bi ni jëpp jigéen juy wax loolu doomam day toppe ji, waaye kenn du ko topp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bu dara nekkul ci kër gi nag? Mu ne bu dara nekkul ci kër gi, toogal ba heure añ jot, tànqal potu ndaa, du kër nank fekk sa boroom kër fu mu toog. Doom ni yaay damay naan, nga ne xaaral ma may sa papa ndox. Ñëw ba agsi si papaam sukk, yëkkati ndox mi jox ko, sëriñ bi naanal lii ndax nga mën dem jàkka ji. Mu yëkkati pot bi naan, xam ne tey añ amul ci kër gi. Mu naan ba mandi ne alhamdulillah, soxna si ne alhamdulillah. Góor gi daal di jóg jàpp ba sell, waaxu dem ca jàkka ji julli. Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad daan na toog 2 weer këdir du tàkk ci këram. 2 weer te benn soxnaam mosul bëgg a fase ndax ñàkk a lekk. Mukk. Waaye ay soxnaam mos nañu bëgg a fase ngir ak ñàkk takkaay. Waaw. Yonent bi ay soxnaam dañu toog ba yàgg saa rek ne Aïcha, mu ne naam. Xam ngeen Yonent bi ñaata soxna la amoon? 11 soxna. Moustapha amoon na 11 soxna. Ba muy faatu bàyyi na fi juróom-ñeenti soxna. Moom rek nag la ko Yàlla may. Nun xam ngeen lu nu Yàlla may? Denc ñeent, boo koy gisee keneen koo bëgg nga rocci kenn dugalaat keneen. Dégg ngeen li ma wax? Ah, dégg ngeen ko? Ah, yow de bàyyi duut yaa ngi Moxtar Gueye, yéen xam naa yéen amagu leen benn di wax rocc. Ma ni nun loolu lañ nu may. Boo amee ñeenti soxna nga gis ci mbedd mi keneen ku Yàlla dogal nga bëgg ko, dagan na nga ñëw rocci kenn. Foofu la góor di jàppee edd ci chariatul islamiya. Foofu la góor di jàppee edd. Ndaw soosu nga génne, balaa ngaa dugal ki nga bëgg dugal, eddam day jeex. Tant que eddam jeexul, boo ko takkee rek takk nga juróomi jabar. Te juróomi jabar dafa xaram ci islam, amul ci islam. Ak ku ko mën def rek amul ci islam. Waaw. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ba yàgg saare, soxna yi daal di wootante seen biir ne Aïcha, mu ne naam, mu ne ko yow la Yonent bi gën bëgg, yaa gën féete ndaw, nan leen réunion. Ñu daal di réunion complot Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, fekk boobu mi ngi ci jàkk ji di julli. Mu julli ñaari rakka, moom Yonent bi génn rek, soxna yi tàcc ko. Taf, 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 taf. Moustapha taxaw jaaxle, xamu ko lu xew. Aïcha ni ko dee nanu nag, damm nanu. Waaw, ku mën wax loolu Sayyiduna Muhammad, Jim Bàccili dañ ci mucc. Ah?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damm nanu booleeg ay tàccu. Soxna yëpp topp ci gannaawam tàccu ànd ak Aïcha. Mu ne Aïcha, lu xew? Gën ko dal. Góor noonu lay mel. Góor bu sa soxna meree ba di wax la nga xam ne lii war na génn tey kër gi. Yow mi di góor, li taxoon ñu naan la ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd.
Duñu bëgg bu ndaw si demee ba di déconner, yow miy góor nga sëgg. Mu wax, wax, wax ba giix, nga daal di siggi ni ko baal naa la xaq. Góor gu baax noonu lay dunde. Moo tax Yonent bi ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci ñoñam. Man maa gën ci yéen, man maa gën ci sama ñoñ, man Sayyiduna Muhammad.
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nañu màggal Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nañu màggal Yàlla. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ki ñaan te ñaanoo ca barke Mustafa, Yàlla du la may. Muhammad.
Bi soxna yi tàccu, mu daal di wàññeeku moom Sayyiduna Muhammad ak dalam, daal di dugg ci jàkk ji, julli ñaari rakka, génn. Jibril ni cëpp wallu si Sayyiduna Muhammad, ni ko: yaa ayyuha nabiyu, qul li azwajika in kuntunna turidna xayata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ee yow yonent bi, Yàlla nee na sa soxna yi, su fekkee dañu jëw ànd ak yow, te ànd bi ñu ànd rek yow, dundu àdduna rekk la ñuy wut ak taaru àdduna, Yàlla nee na kaay mu jox la mbooloom montagne Makkatal Mukarrama yi, nga yëkkati sa loxo teg ci mu nekk ay wurus. Mbooloom montagne Madinatul Munawwara teg ci sa loxo mu nekk wurus. Mbooloom lu nekk ci Arabie Saoudite teg ci sa loxo mu nekk wurus, nga jox leen ko te nga fase leen. Waaw, wurus rek lañ doon laaj, takkaay lañ doon laaj. Ah, yonent bi génn, Aïcha songo ko, ni ko: yow lam la waxoon loo ci xam? Mu ne Yàlla nee na adduna bi yëpp mën na ko def wurus, jox leen ko te ma jégg. Mu ni fose ii, te nag moom fose dafa xaraam ci moom, muy benn. Ñaareel bi, su daganoon ci moom sax, ku mu fose kenn dootu ko jël, ndax ku mu fose yaayu yu doomu aadama yi nga, te kenn du denc sa yaay ci islam. Aïcha ni fose, mu ne ko waaw. Aïcha daal di da wax ko jigéen ñi, ñu ni fose. Ba mu daw di ko wax jigéen ñi rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam duggaat ci biir jàkka ji, kàbbar, julli ñaar rakka. Kenn du Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëlmal, Jibril ni waat cëpp, ni ko: in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara al axira fa inna Allaha aada lil muhsanati minkum ajran azima. Jigéen day muñ. Jigéen, lu sa kër metti metti muñal, lu sa kër neex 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 muñal. Adduna fa inna ma al usri yusran la, inna ma al usri yusra. Adduna du sax ci benn place rek. Tey day neex. Bukki daf daan def, bu suuree rabu àll yépp di bajantu, moom mu tëdd di jooy, di jooy, di yëkkat. Bukki, looy def nii? Mu ne xam naa ni suur bu ne xiifa ci topp, suur bu ne xiifa ci topp. Bukki bu xiifee dafa bajantu. Rabu àll yaa ngi bëgg yow bukki bu tànqal, bul def nii, sa bajantu bi lan la? Mu ne xam naa ne léegi suur ñëw. Moo tax fa inna ma al usri yusran la, inna ma al usri yusran. Moo tax bu Sayyiduna Muhammad génnaatee ni leen Yàlla nee na comme d'accord ngeen sëy te Yàlla rek a tax, Yàlla nee na defal na leen àjjana muy seen palais. Kon toog leen muñ, bu ëllëgee nu ànd man ak yéen dugg aljana, fa xéewal ba nga xam ne du jeex ba yawmal xiyaam. Kon jigéen day muñ, waaye bépp jigéen boo xam ne bii doo muñ, dara du la fa fekk. Bokk na ci taxawaayu jigéen ci biir këram, lépp luy alalu jëkkëram moo koy wat, lépp luy alalu jëkkëram. Yonent bi daf ni: al mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatiha. Gis nga ceeb bi sa jëkkër dugg indi, suukar si, warga wi, amuloo droit natt ci benn libre. Benn libre ceeb jigéen amul droit natt ko, leble ko, wala mu natt ko maye ko te tàgguwul boroom këram. Bàyyi leen ci xel.
Doom ju juddu ci biir kër gi di jigéen, jigéen ay yar. Góor du yar de. Doom ju juddu ci biir kër gi di góor, jigéen ay yar. Xam nga papa lu ñu ko sant? Fexe ba biiru yaay fees, biiru njaboot gi fees. Ñu dëkk fa nga xam ne bu taw jotee ndox du leen laal. Ñu dëkk fa nga xam ne fii bu Yàlla dogalee kenn tey piix am na, nañu yéeg ca piix ma, nekk ca piix ma. Góor loolu lañ ko sant. Jigéen mooy yar doom yu jigéen yi ba may leen jëkkër, ba seen boroom kër ni tey laay fanaan si, yaay ji wàccan. Yaay mooy yar doomu góor ba Yàlla dogal tey mu majeur, yaay wàccan. Moo tax Yonent bi ni: "Al mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha." Jigéen mooy sàmm lépp lu nekk ci biir néegu jëkkëram, moo koy sàmm. Wa mas'ulun an ra'iyatiha. Buñ ko dekkalee yowmal xiyaam, daañ ko laaj nu mu doon sàmmee néegu jëkkëram jooju. Waaye toog ba yàgg saa rek, jigéen ji yées ci jigéen ñi, xam ngeen mooy ban? Góor gu liggéey ba ñëw rek nga song ko ni ko gaz bi jeex na, dafa dee si saa si. Waaw, waaw. Salaamaaleykum. Xaw ma looy salaamaaleykum, gaz bi jeex na bu yàgg, sama añ baa nga ni toog fii. Xanaa daa ko def ni Aïcha defoon Sayyiduna Muhammad, ni Khadija defoon Sayyiduna Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam,
Xam nga benn jigéen ju baax kenn du ko wutal wujje walla? Ah, mooy sunna de. Sunna de mooy ko am benn bu baax doo ko wutal. Moo tax Umar Kombo, Yàlla suturaal ko ci loolu. Umar Kombo moom rek laa yeb ci mbooloo mi, moom rek laa wax mooy sama soppi. Yonent bi bu mu amee Khadija dencul beneen soxna. Dencul beneen soxna de. Amul beneen soxna ba Khadija faatu. Parce que teraanga yi Khadija daan jëflanteeg moom, xoolal keroog Sayyiduna Muhammad bi Alquran njëkkee wàcc ci moom. Yonent bi daf daan toog yenn saa yi dem ca xaaru Hira, dugg ca biir xunta wa, muy xunta wu ñàng ñuul kukk, di jaamu Yàlla. Xam nga boobu dara amul ci jaamu Yàlla lu dul xalaat. Moustapha bu dafay toog ba yàgg saa ni guddi gi kan moo ko bind? Bu guddi gi toxoo fan laa nekk bëccëg bi ñëw? Man Moustapha kan moo may màggal ba su ma solee dàll mu xat ma? Man yonent bi garab yi kan mooy xëy tooyal leen xipp, toog ba mu neex mu wowal leen? Asamaan si kan moo koy niiral yenn saa yi mu bële, yenn saa yi mu nàngam? Noonu la daan xalaate moom Sayyiduna Muhammad. Ñetti fan mu génn dem, yenn saa yi ñeenti fan mu génn dem, bay benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw dugg ci biir xunta ba, Jibril fekk ko fa, wacca soxnaam su baax ca Xadija ca biir kër ga. Kooko de du wax mukk gaz bi jeex na. Bi mu ñëwee moom yonent bi, Jibril taf ka. Moo tax jàngalekat yi nañu bàyyi seen xel ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngalekat amul droit dóor élève am lu ëpp ñetti yar. Du sunna. Alxuraan ak français ci yem. Sunna mooy yonent bi, Seydi Hadji Malick dafa ne Jibril ñetti mboq la ko mboq. Ñetti mboq yooyu mu ko mboq naan ko jàngal, mu naan ko mënuma jàng. Ñetti mboq yooyu mooy sunna, kuy dóor xale ñetti yar ngay yem. Parce que moom lay dóor Sayyiduna Muhammad. Mu génn naan: "Laqad xashitu ala nafsi, laqad xashitu ala nafsi." Wuy ragal naa sama bopp yàqu, dof naa man Sayyiduna Muhammad. Waaye bu mu ñëwee ba ci kër gi, yuuxu baat bi, Xadija dégg baat bi, xam ne koo kët boroom këram moo yor baat bu neex boobu. Mu daw songo naan ko: "Kalla, abshir, kalla." Daw lëng Sayyiduna Muhammad. Jigéen ju baax noonu lay def ci biir kër. Bu sa boroom kër sonnee ba sonn, bu ñëwee da nga kaa lëng. Saak bu mu yoroon nga nangu ko. Waaxu dugg ak moom ci biir néegu biiram. Ba ma mu tëdd ci kaw lal bi, nga summi ay yéreem, summi ay dàllam, fab ndox mu baax, raxas tànk yi ba mu set wecc, màpp tëral, yëkkati tànk yi teg ci kaw lal, te naan ko: "Tonton, loo bëgg?"
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله في دارين لا تكيم.
يا صليا يا إلهي واجزيا
Loxo yi ci Yonent, loxo yi ci Maodo. خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله في دارين لا
Xam ngeen jigéenu xel? Man jàpp naa ne moo ñaari jigéen a ci gën, mooy jigéenu ruux ak jigéenu xel. Xam ngeen luy jigéenu xel? Soo gi jëng mi jaagar jaagari fële gàddu jaaseem.
Ñépp dogale ko, soogi foo jëm? Mu ne xanaa déggoo lu ma Imam Malick Diop wax? Tey Malick Diop dama teqale bopp beeg baatam. Ku ko jàpp mu bañ. Ba daw agsi si biir kër gi, soxna si ne ko lu xew? Mu ne sama jaasi ji laay jël, Malick Diop lu ma wax ca grand place ba. Najaay, ban Malick Diop? Malick Diop imam. Najaay, toogal, toogal ma wax la, xaaral tuuti ma génn jox la. Maa la génneel jaasi ji, toogal najaay. Mu daal di dëjj ci lal bi, mu dem ubbi frigo bi, seet jus bu mu fa defaroon, tànq ca lu bare, waaxu ñëw song najaay. An sama jaasi yow? Najaay, naanal ba pare ma indi la jaasi ji. Mu daal di jël jus bi naan, mu commencé sedd, xol bi commencé daw. Mu góox, najaay dollil, waaye jox ma sama jaasi nga am do. Najaay dollil rek. Bu amee ñetti guux rek yaram bi commencé dal, parce que seddaay baa ngi dugg ci yaram wi di rey tàngoor wi. Mu naan ba mu jeex, mu ne najaay xaar ma indi la jaasi ji. Déedéet, bàyyi ko sax. Mu ne ko najaay, boo fabee jaasi daw jëm ci kaw Malick Diop, ëllëg seen jumaa ji kan moo fee taxaw? Mu di benn. Najaay, boo fabee jaasi daw jëm ci Malick Diop mi, Malick Diop bu ne allahu akbar, foo jëm? Daa toppati ci gannaawam. Najaay, xanaa xamuloo Malick Diop, yéen a bokk benn maam, diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Ah, wallaay soxna si, bu dul woon yow tey, bu dul woon yow tey, lu nekk mën na xew ci àdduna. Yonent bi ni kooku mooy jigéenu xel, waaye jigéenu xel yal na ko jëkkëram di déglu. Am na góor ñi nga xam ni dañoo bàkkoo mooy kër gi maa fi sol tubéy, mu soloo dara. Solul dara. Balaa nga xam ne solul dara nga dem Màkk. Boo demee Màkk ba àgg Muna, xaaju guddi, jigéen ñépp ngi tëdd tëraay bu sell, góor ñépp seen awra yaa ngi feeñ. Miinuñu ko, parce que duñoo woddu, ñépp duñoo woddu. Jigéen ñi ñoom xam nañu woddu tëdd. Waaye dama ne la, boo jógee guddi gi di waaj, da ngaa gis góor gu ne ma nga tàllal tànk, nga xam ne ñii miinuñu lii. Te bu ñu jógee Màkk ñu kër gi maa fi sol tubéy, ma ne xanaa.
الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله.